Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alhakim. Allahuma allimna ma yanfauna wanfana bima allamtana wa zidna ilma. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar ci koor gi, ñu ñaan Yàlla mu nangul ñu, nangul leen. Ginnaaw loolu, suñu xadiisu tey mooy xadiisu Aïcha radiyallahu anha, annaha samiat rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul: man nuqisha alxisaaba udib. Fa qaalat radiyallahu anha: awalaysa allahu yaqul fa sawfa yuxaasabu xisaaban yasira? Qaala sallallahu alayhi wa sallam: laysa dalika bilxisaab, innama dalika alard, walakin man nuqisha alxisaaba udib. Xadiisu tey bi mi ngi ci Saxiixul Buxaari ak Saxiixu Muslim. Suñu yaay Aïcha radiyallahu anha moo dégg yonent Yàlla bi alayhi salaatu wasalaam muy wax benn wax boo xam ni daf ñu jàngal ay mbir. Bokk na ci mooy ñi nekk ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam, Yàlla baaxee leen ñu dund ak moom, ni ñu doon jariñoo ci xam-xamam, di jariñoo ci lépp loo xam dañ koy dégg mu koy wax rek. Boo ko ci laajee, nga interpellé ko ci, nga gis mu jox la ci xam-xam boo xam ne xamuloo ko woon. Loolu di wane ne li muy wax du lu muy làmbatu, waxu Yàlla la, ci suñu borom la jóge, wax yu bu leer naññ la. Beneen bi ci des mooy saa boo yaakaaree ni am na contradiction bu am ci mbiram, ci li nga koy dégg mu koy wax di ko jàngale, nga laaj ko ci rek, bu la ci tontoo nga xam ni kii li muy wax du loo xam ni daf koy làmbatu. Li Yàlla subhanahu wa taala wax ne: afala yatadabbaruuna alquran falaw kaana min indi gayri llahi la wajadu fihi ixtilaafan kathira. Bu fekkoon ne alquran ji daa jóge ci keneen ku dul Yàlla, dina am ñaari wuute yu bari yu ci am. Ixtilaafan kathiran mooy contradiction boo xam ne da ci am, ci safaanoo goo xam ne day am ci mbiram, lii wax lii, lii wax lale, mu nekk lu juyaloo. Kon juyaloo daal di ciy am. Aw la wajadu fihi ixtilaafan kathiran mooy lu bari loo xam ne da koy wax mu nekk ne safaan bi moo am, nam ko waxee ak na mbir ma amee wuute, safaan am, bu ko defee loolu nekk ixtilaaf ba léegi. Waaye alxuraan demeewul noonu. Moo tax mu ne bu fekkoonte ne daa jóge ci keneen ku dul Yàlla, daa bàyyi ko ci keneen ku dul Yàlla, ndax nit mënta fent lu mel ne diine lislaam ak màgg bu mu màgg ak njàngale mi ni mu yaatoo, nga xam ne bàyyiwul benn domaine lu dul ne indi na ci njàngale, organiser dundu jullit bi, dundu société bi, bàyyiwul dara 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 ci loo xam ne benn nit moo toog nii rek di ko xalaat, di ko bind, di ko tëral, te jëlew ko ci Yàlla subhanahu wa taala. Loolu mënul nekk. Moo tax bi ko Aïcha radiyallahu anha déggee alayhi salatu wasalaam mu naan: man nuqisha alxisaaba udib, képp koo xam ni càmbaral nañ la sa calcul ak sa réglé bi ñu la war a régleel, bu ëllëgee yowmal qiyaama ñu defal luñ tuddee an niqaash aw an naqsh. Parce que al naqsh buñ ko waxee mooy nit ki dafay jël mbir nocc ko, nangu mbir, wala jël ko lépp bañ cee bàyyi dara. Léegi nag bu fekkente ni nit ki régleel bi ñu koy régleel ay jëfam yowmal qiyaama, nga xamante ni jaam yi dañ taxaw ci kanamu borom bi subhanahu wa taala, mu régleel leen seeni jëf, kenn ku nekk lu baax li nga def mu fay la ko, kenn ku nekk lu safaanoo li nga def mu fay la ko, wala boog mu wan la ko. Nekkul ne ala kulli xaal bu nit ki defee lu bon rek bu demee ci Yàlla faw mu fay ko ko, waaye dina ko ko wan ba mu gis ko, xam ko, xam ne lii moo ko def. Léegi nag suñu borom subhanahu wa taala dafa am ñu mu waxoon ne fa sawfa yuxaasabu xisaaban yasiran. Yonent bi alayhi salatu wasalam moom doon wax benn bis di sax ñaan ci beneen xadis bi, beneen riwaaya daf ne: allahuma xaasibni xisaaban yasiran, yow Yàlla maa ngi lay ñaan nga regleel ma regle gu yomb, nga toppal ma samay jëf, wàññil ma ko ci anam boo xam ne bu yomb la, danga ma ko yombalal. Aïcha nag da koo déggoon radiallahu anha, yonent bi alayhi salatu wasalam naan képp koo xam ne Yàlla benn bennal na la say jëf, toppal la ko lépp lu ci nekk mu génneel la ko, bàyyiwu ci dara, lu ci baax mu fay la, lu safaanoo mu fay la ko, amul lenn lu mu ci bàyyi, képp ku ko Yàlla def dina la mbugal. Ku Yàlla toppalee noonu say mbir dina la mbugal, ndax faw dina la génneel ci say jëf ay gàttañlu ak ay njuumte yoo xam ni bu la ko fayee lépp dina waral ci yow mbugal ak kum mën a doon nag. Loolu rek mooy wane ne nit bu jaamoo Yàlla ba Yàlla may ko aljanna, na ko sante Yàlla, na ko delloo njukkal Yàlla, xam ne Yàlla moo baax ci yërmandeem rek mu jox ko aljanna, waaye nekkul ne loolu moom àqam la joo xamante ni daf koo mérité, ci ni dafa defal Yàlla loo xamante ni jënd na aljanna. Moo tax kon jaam warta gis boppam benn yoon. Moo tax jaam bu nekk ci àdduna fii di bàkku ak a wax ci moom ak ci ay mbiram, di ci jéggi dayoo, di ci wax yenn am mbir yi, mooy xamul Yàlla.
Yonent Yàlla bi nga xamante ne mooy ki gën ci doomu aadama yi, Yàlla jox ko ngëneel goo xam ne joxu ko benn doomu aadama, amul ku ko gën a xam Yàlla. Loolu la doon wax ne ama inni alamukum billah, xam leen ni maa leen gën a xam Yàlla subhanahu wa taala. Waaye gën a xam googu mu gënoon xam Yàlla tamit dafa waraloon ci moom mu gën a ragal Yàlla subhanahu wa taala. Moo tax mu ne woon wa axshaakum lillah, ma mu tegaat ci ne maa leen gën a ragal Yàlla, ndax innama yaxsha Allaha min ibadihi al ulama. Ñi nga xam ne ñooy ragal Yàlla ci jaamam ñi mooy ñi nga xam ne am nañ xam-xam, surtout ñi xam xam-xam boo xam ne da leen di gën a xamal Yàlla. Kon moom noonu la mbiram nekkee woon alayhi salaatu wasalaam, xam gi mu xamoon Yàlla, ragal Yàlla ak suufeel boppam ak wàcce boppam ci digganteem ak Yàlla, loolu la ko juraloon. Waaye daawul bëgg di yëkkati boppam ak di jox boppam yenn cër yi ci digganteem ak suñu borom subhanahu wa taala. Kon mu ne koo xamante ni toppatal nañ la noonu say jëf, benn bennal la ko, ala kulli xaal dinañ ko mbugal. Nasalullah salaamata al afiya. Aïcha radiallahu anha bi mu déggee yonente bi alayhi salatu wasalaam muy wax loolu, daf ko ne awalaysa allahu yaqul fa sawfa yuxaasabu xisaaban yasira? Ndax du suñu borom subhanahu wa taala dafa wax ci jaam ñi nga xamante ni bi dañ leen di jox seen téere ak seen ndeyjoor, ne ñooñu mooy téere yi ñu leen bindal seeni jëf, dinañ leen régleel boo xamante ne bii day yomb. Yonent bi alayhi salaam ne ko laysa dalika bil xisaab. Yonent bi alayhi salaam ne ko loolu du xisaab. Maanaam buñ ci jëfandikoo baatu xisaab ne fa sawfa yuxaasabu xisaaban yasiran, bu mu tax nga jàpp ne loolu mooy réglé bi nga xam ne man moom laay wax nii. Innama dalika al ard, loolu dañ leen koy gaaral rek, gaaral leen seeni jëf. Mooy Yàlla day ubbi seeni jëf fi ñu ko bind, wan leen ko ba ñu gis ko, ba kenn ku ci nekk nangu ne lii yaa ko jëf, suñu borom ne la jéggal naa la ko. Moo tax suñu yonente alayhi salatu wasallam ne Yàlla dina wéet ak jaam bi nga xam ne da koo gëmoon fii ci àdduna, wan ko ay jëfam ba jaam bi yaakaar ne moom dina alku. Yàlla ne ko maa la ko suturaaloon ci àdduna, mu nekkoon sama digganteeg yow, fii ci àllaaxira itam noonu laa lay suturaalee, demal jéggal naa la. Loolu mooy jaam bi nga xam ne Yàlla sàng na ko sutura, jaam bi nga xam ne Yàlla régleel na ko réglé bu yomb, da koy wan rek, exposé ko ba mu xam ne Yàlla dara ump ko ci mbiram, bu ko defee Yàlla jéggal ko ko mu dem. Loolu nag wuteeg jaam bi nga xam ni daa weddi woon Yàlla, nekkoon ci mooy Yàlla subhanahu wa taala, kooku ci kanamu nit ñi lañ koy tëj ne ko lii ak lii ak lii yaa ko def, régleel ko ay jëfam benn par benn. Ginnaaw bi ñu daal di koy omat yóbbu ko ci mbugal ma. Nasalullah salaamata al afiya. Kon loolu la ko wax ne ko laysa dalika bil xisaab, innama dalika al ard. Loolu du xisaab, loolu moom mooy ard. Moo tax ci beneen riwaaya mu wax ko ne ko yanduru fi kitaabihi thumma fa yatajaawaz anhu, yanduru fi kitaabihi fa yatajaawaz anhu. Yàlla day xool ci li nga xamante ni mooy téere jaam bi, wan ko ay jëfam ba mu gis ko, daal di koy jéggal ne ko demal, baal naa la. Kon loolu mooy fa sawfa yuxaasabu xisaaban yasira. Baatu xisaab la jëfandikoo lil muqaabala wal mujaanasa fi l alfaaz, ndax buy wax ci xisaab bi nga xam ne mooy xisaab bu jafe ak xisaab bu yomb, bu waxee fi ne fa sawfa yuxaasabu xisaaban yasiran, fa sawfa yuxaasabu xisaaban asiran, moom mooy nekk ci beneen côté bi. Waaye nag da ngay gis ne foofu même bu jëfandikuwul baatu xisaab tamit, xam nañ ne loolu mooy madmun bi. Ndax fa sawfa yad'u thubura wa yasla sairan, li ko ko yóbbee mooy alxisaabul asir, mooy réglé boo xam ne réglé bu jafe la. Kon comme ñaari nit la yoo xam ne kenn ku nekk dañuy jëflanteeg yow, te li ñuy jëflanteeg ñoom lu nuroo la ci kaw, donte bokkul xaqiqatan ni ko Yàlla di defalee kenn ku nekk ci ñoom, ndax ñoom ñaar bokkuñu, seeni mbir bokkul. Ki gëm Yàlla, jàppandal ak yombal gi ko Yàlla defal ci mbiram, bokk la ki nga xamante ni moom mooy jaam bi weddi Yàlla subhanahu wa taala. Kon saa su nekk xisaab lay jëfandikoo ci kenn ku nekk ci ñoom ñaar, muy réglé ak wàññil ay jëf ak fay ay jëf, waaye kenn ku nekk ci ñoom ni la ko Yàlla di defalee bokkul. Kon fii day xadis bi bokk na ci liñ ciy jàngee mooy xam-xam bi leer bi yonent bi alayhi salaam daan jàngale ci mbiru Yàlla, di ko jàngale ci mbiru àllaaxira, di ko jàngale ci loo xam ne mbiru kumpa la, loo xam ne mënu koo xamee lu dul fa Yàlla subhanahu wa taala. Beneen bi ci nekkaat tamit mooy tiit gi jaam bi war di tiit ci digganteem ak boroomam, ne bu ko Yàlla réglé lee ay jëfam lépp benn bennal ko ko, bàyyiwu ci dara, dafay alku ak ku mën a doon. Loolu nag bu ko jaam bi xamee, du ko doole lu dul gën a wàcce boppam ak suufe ci kanamu Yàlla. Waaw, ndax jaam bi moom lu mu gën a xam Yàlla rek, loolu di gën a jur muy wàcce boppam ak di suufe ci digganteem ak Yàlla subhanahu wa taala, comme nu ko yonent bi alayhi salatu wasalaam daan jëfee, comme ni mu doon dundee loolu. Hada wallahu alam, wa sallallahu wa sallama ala abdihi wa rasulihi nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
Membre yi ci groupe Dégg Diine ci mbooleem ay sipooram, ñu ngi leen di nuyu nuyoob lislaam, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullah.
Umpule woo leen mukk taxawaay bi Dégg Diine am ci tasaare xam-xam ak yaatal daawa sunna ci biir Sénégal ak li ko wër. Doomu réewum Sénégal di ci jëriñu ci biir réew mi ba ci bitim réew. Mu leen di jottali xam-xam bu dëppook Alquraanul Karim ak sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak fu ngeen mën a nekk ci réewi àdduna bi. Liggéey bu rëy bi nag yeyoo nañu taxawu ko, saxal ay dëggoom ba mu gën a mën a taxawe liggéeyam. Looloo tax Dégg Diine aajowoo yaatal couverture am ci yeneen région wu Sénégal yi ci lu génn Dakar, ak di beesalaat ay matérielam saa su nekk, ak lu koy jàppale ci yembal ay frais de fonctionnement wam. Looloo tax direction bu Dégg Diine ubbi buntu yiw, tàllal ci loxo ay aboneem ak ay membram ci ay cotisation yoo xam ne nag coobarewu rekk la, lu ko tàmbalee ci 200 francs ba ci 500 francs ba ci lu ko ëpp ci weer wu nekk. Loolu mën a doon ndimbal lu rëy ngir Dégg Diine gën a mën a taxawu liggéeyam. Ngeen mën a joxe seeni participation jaarale ko ci numéro bile: 78 514 78 38. Ngeen mën ko jaarale ci Wave, Orange Money, Wizall, Ria wala Western Union. Dégg Diine, seen loxo ci biir ngir mu gën a mën a jëm ci kanam.